Indi la ci kër gi, sa jabar jooju jékki-jékki commencé tongu sa baay. Kon kay xanaa sa baay jëkk am lu ko naqari. Sonko moo jëkk am lu ko naqari, parce que Bassirou Sonko lay tongu histoire. Yaa ngi dégg? Loolu doytu ko nag. Ñun ñi askan bi, ñun ñi nga xamante ni si Sonko moo ñu takkal jabar ji, léegi nag moom it mu wëlbati ko commencé dóor suñu kaw. Waaye ñun léegi lan la ñu war a def? Ñun dañoo war a boole Bassirou ak Diomaye sànni. Bu ñaa ngi dégg, Bassirou ak Sonko sànni, wala Bassirou kese la ñu war a sànni? Yaa ngi dégg? Bu sànni di am kay, sa jabar ngay sànni mu jàll ci àll ba, nga des ak sa baay, parce que sa baay yéen a ju rafet amoon ba takkal la jabar. Yow kay kam la takkal moo bon, comme la takkal moo bon. Kon kay bu wàcc dem, sa jabar ngay wàcc mu dem, waaye doo wàcc sa baay ak sa jabar, ndax sa baay yéene bu rafet la amoon si sa jabar. Yaa ngi dégg? Te sa baay sax moom la xolam gën a jeex, ndax yow mënta yenn jabar ji indi la ko ci kër gi ba noppi, mu wëlbati ko di ko tong, lu ko naqari lu ne moo koy wax, ba pare dem say nooni baay, muy tibb sa njëlu baay di sa njël li sa baay moom, sa jabar ji nga xam ne sa baay la ko takkal, muy tibb ci njël li di ko jox say nooni baay. Xanaa sa baay ji ko am lu ko naqari. Bassirou Diomaye Diakhar Faye nii la demee ak ñun, nii la demee ak ñun. Sonko njëkk am lu ko naqari, parce que njëlum Sonko lay tibb di ko jox noonu Sonko. Ñii nga jël fal leen, ay ñoom Mimi Touré ak ñoom ñëpp, njëlum Sonko li nga jël di ko jox. Kon xanaa Sonko njëkk am lu ko naqari. Ñun ñi nga xam ne ñun la takkali woon jabar ji nag, nga wëlbati ko encore di dóor suñu kaw, mu doon duubul naqar. Sonko am na lu ko naqari, ñun ay doomam am nañu leen naqari. Kon nag wax dëgg Yàlla, jeeg ju bon da nga koy sànni ci àll ba, ndax baaxul ci kër. Ñun li ñu bootale boole Bassirou. Kon nag saytaane siy wax naan ah Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, soit da nga leen di boole tuur mbaa nga boole. Dama ni boole wundu tuur. Sonko sunu baay la, ñun dañuy des ak sunu baay, wàcc jabar ji. Jabar jee baaxul, parce que bu meloon ni mu war a mel, sunu baay du ko takki, am yaakaar ci moom, indil ñu ko ne seen jabar la. Yaa ngi dégg? Ko baax la, ku nangoo sëy la. Yaa ngi dégg? Jëlee naa ak fu ma ko war a jëlee, ndakate jabar jo bon la. Waaw, xalub ndéef la, wax dëgg Yàlla, booy sulli di gis, wax dëgg Yàlla. Kon nag Sonko njëkk am lu ko naqari. Kon ba leen di naan ay Bassirou la ñuy, Sonko Diomaye, Sonko Diomaye ñooyam yamu nu. Sonko sunu baay la, lu rafet la ci jublu woon ba takkale ñu jabar indi ñu. Kim ñu indil kay moo bon, ndax moom yaakaar la amoon ci moom. Nan waxan dëgg, yaakaar la amoon ci moom. Kon nag yooyu nañ ko bàyyi. Sonko njëkk am lu ko naqari, ndax li ko naqari lépp Bassirou koy def, te ay noonam lay jël, tibb njëlam dinañ ko jox, te njël la njëlum Sonko la. Luy loolu? Luy loolu? Nan la sa baay takkee jabar indi la ko ci kër ba am ci yaakaar, sa jabar ji ah jël lu naqari sa baay lu ne moo koy def, lu naqari sa baay lu ne moo koy def, ba pare wëlbati ko tongo sa baay ba sa baay xolam jeex, mu wëlbati ko songo la yow mi jëkkëram. Lu bon lu ne mu la koy wax, dina ko def. Waaye yow kay, ñun lu nu war a def, ñun moom la ñuy xoolal fase mu jàll ci àll ba, ñu des ak suñu baay. Loolay dëgg. Ayo, kon mooy boole sa baay sa jabar fase, loolu daa am fenn. Sa baay lu baax ko jubaloon ci moom, moom kay moo bon bon boppam rek. Ok. Et il a dit que mu ne ma confiance, ok, si il va être démis de ses fonctions, loolu wax naa ko. Mu ne et ça veut dire que il fait bien son travail. Loolu moom xam nañ ko. Bu Sonko da mu ngi def liggéeyam moom, Bassirou jaruñoo wax, ndax réew mi li fa baax Sonko ko fi def. Kon nag jaruñoo wax naan Sonko il fait bien son travail, te da ngay mat di ëf, dinaa ci gën a ñëw, parce que boo nee baax na, di nga jékki-jékki ne bon na, yow yaay problème bi. Yaa ngi dégg? Et il a dit que il fait bien son travail. Loolu xam nañ ko. Sonko moom muy def liggéeyam, loolu mooy Sëñ Tuubaa murid la. Yaa ngi dégg? Mun lan? Et si nous avions des divergences, wala dinaa ko woo yedd ko. Ay waay Samba, Bassirou nee na moom su amee divergence Sonko dina ko woo yedd. Bassirou la, yow la ñu war a yedd. Yow looy yedde Sonko? Yow Sonko moo la war a yedd, ndax yow xolam bépp jeexal nga ko. Yow kay Sonko moo war a am lu ko naqari, waaye yow war a mën, yow looy am looy yedd Sonko? Yow la ñu war a yedd, ndax yaa jaar fu baaxul. May wax mu naan bu defee lu yoon dama koy woo yedd ko, dinaa ko woo yedd ko fi ma ko war a yeddee. Mel ni yaay papam, te yow Sonko mooy sa papa. Sonko mooy sa papa, nan nga mën a yeddee sa papa? Ah, laa raadu ko illaa mal xaalix. Man daal àdduna heure boo xëyee mu gën laa jommal. Yow nooy yeddee sa baay? Ah, Sonko mooy sa baay di mooy suñu baay ñun, moo la fi indi. Yow nga ne yow daal da ngay woo sa baay di bu mu ñëw di nga ko yedde. Ñaax ñàkk xam sa bopp de, yaa ñàkk xam sa bopp. Wala yow la ñu war a yedd parce que yaa jaar fu baaxul. Yow sa baay wax na ba sonn, sa baay Sonko wax na ba sonn, sonn na tax wax na ak yow ci biir ba sonn, sonn na tax mu heure bu waxee ci biir ba sonn mu ñëw indi ko ci biti. Waaye sa baay bu fekkoon yow déggal nga ko, wax na la mu war a wax nga dégg ko, kon tey jii du ñëw ci biti ba di ko wax. Ñun ay doomam ñu jot. Waaye ñàkk a dégg wax a tax. Ah, sa baay wax ci biir ba sonn, déggoo ay waxam, moo tax mu génn ba ci biti nenu kii ne wax naa ak moom ba sonn, mu ngi noonu. Kon kay sa baay nga ko sonal, soog ñoo sonal ñun. May wax nga ne da ngay yedd sa baay. Yow loolu foo ko gis? Kii am nam xel. Bu ci topp mu ni et ce que il aurait, mu ni ce que il aura pas une risque de crise institutionnelle. Nee na du am risque institutionnel. Loolu mu dëgg la, risque institutionnel du am ci réew mi, parce que yow la ñuy wàccee.
Yow, institution yi bëgguñu, institution yi Sonko leen bëgg, parce que Sonko mooy borom institution yi, parce que moo la fi indi. Kon nag yow, risque de institution mënta am ci réew mi. Yow la ñuy jàpp, jàllale la ci àll ba, nga dem Njaga Ñaaw ga nga nekkoon, continuer sa bay dugub jooju ak ñebbe ja nga daan bay, nga dellu foofu, parce que yow loolu nga xam. Yow waroo toog ci gouvernement bi parce que amoo xam-xam bi, amoo xam-xam bi. Kon risque de institution mënta am. Yow la ñuy génne palais bi, nga dem fee Njaga Ñaaw ga nga nekkoon, nga dem fa dem bay jiwaat, parce que loolu nga xam. Yaa ngi dégg? Il ne va pas avoir de crise parce que le premier ministre, c'est décret qui l'a nommé et c'est décret qui va être limogé. Ay way Samba, nee na décret moo fal premier ministre, décret moo koy wàcc. Mooy yow, décret bi moo ko di Bassirou, décret bi moo ko Bassirou, décret bi décret Sonko la. Sonko moom décret bi di Sonko moo la jox décret bi. Waaye yow daal, ah waay waay, lii daal moo tax li ñu naan, gis nga, ku sa bàyyi liggéey ba am alal, yow nga judd fekk ci alal ji, barki Sëñ Tuubaa, da ngay yàq rek, parce que ni nga ko yow xamu fu alal jógee. Yow looloo la dal fi mu toll nii. Alal ji, Sonko moo liggéey alal ji, parce que yow dajoo ci coono, xamoo nu am alal, alal moom ut ko, xamoo nu mu méttee. Moo tax fi mu toll nii nga sañcee def loola neex. Moo tax ñi seen bàyyi am alal dañuy yàq rek. Ñoom xamuñu seen bàyyi nu mu def ba am alal ji. Ñoom dañoo judd fekk fa alal ji mu ne gàññ. Moo tax dañuy yàq rek, ñooy war seen oto bàyyi, di yàq seen essence bàyyi. Problème bu ne ñu dugg ci seen bàyyi ñëw di ko lijjanti. Loolu moo ñu dal ci Bassirou. Bassirou, problème bu ne lay dugg, Sonko mooy génn di ko lijjanti. Étudiants yi bu ñu amee problème, Sonko génn di ko lijjanti. Baykat yi bu ñu amee problème, Sonko génn di ko lijjanti. Moo tax, parce que liggéeyul alal ji, bàyyi ma liggéey alal ji, moo tax sonn ci, takku ci, ñàkku ci. Yaa ngi dégg? Moo tax fi mu toll nii ngay waxee li ngay waxee. Waaye nag nan dem, on verra. Yaa ngi dégg? Décret nommé, ok, mu ne lan? Et si j'ai plus la confiance en lui, je vais le limoger. Loolu wax naa ko ba noppi. Limoger googu moom, boo ci lewalee doo ci deuxième, incha Allahu rabbi. Ok, mu ne lan? Et tu avais dit que, waaw kay, et tu avais dit que tu as combattu 10 ans. Yaa ngi dégg? Voilà, Bassirou moo waxoon lii. Journaliste bi nee na ko: et tu avais dit que tu as combattu 10 ans pour nommer Sonko, et lui, en 10 jours, en 10 jours, il t'a nommé président. Maanaam so Bassirou nee nañ ko yow xeex nga 10 ans yoo xamante ni pour fal Sonko, Sonko mënoo ko fal 10 ans. Yow ku mën da fal sa bopp nay falee. Moo tax gis nga Bassirou, baal jox sa bopp maanaam, baal jox sa bopp moo maanaam, parce que ba nga fi toogee naan ay Sonko damaa 10 ans laa ko fexee fal pour mu nekk président de la République, moom ci 10 jours mu fal ma. Yow da ngaa mën a fal kenn? Boo mënoon fal, fal sa bopp. Mairie Ndiaga Ñaaw, jigéen jaaykatu ndox la fa gagné ak radi. Chaque jour moo wax la ko. Yow mënoo fal sa bopp di ba noppi naan damaa jéem a fal nit ki 10 ans. Yaa yaay, boo mënoon fal, fal sa bopp. 10 ans moo yaa 10 ans daa yàgg sax. Ousmane Sonko 10 jours la la fal. Yow nga topp ci 10 ans di ngaf nga fi, ngaf nga fi, ngaf nga fi pour fal Ousmane Sonko, mënoo koo fal. Waaw, yow boo mënoon fal, fal sa bopp. Mairie Ndiaga Ñaaw gee mënoo cooy fal sa bopp. Ba pare nga taxoon di jox sa bopp maanaam naan ay 10 ans damaa joxe fexe fal 10 ans, mënu ma koo fal. Yow da ngaa mën a fal kenn? Yow mënoo fal sa bopp, mënoo fal sa bopp. Say biiri bokk ba nga fa demee di leen laaj, say bokk joxuñu la parce que amuñ ci yow confiance. Ñun kay ñoo dugg ci luñ xamul rek, ñoo dugg ci luñ xamul. Te dégg naa sa benn mbokk nee na ku siis nga woon ba ngay ne gone. Sa mbokk mi moo ko wax, nee na Bassirou ku siis la woon. Waaw, kon nag ku siis boo ñëwee ba tey ngay réaction ni ngay réaction. Li ma naqari nag, sa mbokk mi yéex naa wax, ndax bañ lay tàng pour doon le président, su fekkoon sa mbokk mi teel naa génn wax, kon li ñu dal ci yow duñu wax, dañuy xam ne ku siis lañ ko jëflante, duñ la fal. Waaye sa mbokk mi tamit kenn demul mu des, du ne bañ fal ko ba noppi, li nu naqar lépp fal la ba noppi, li nu naqar lépp mu nga deni ko teg, muy soog a génn naan Bassirou ku siis la woon. Loolu kay jarul ñu wax Bassirou siis a tax bu ñu wax waxe turu Sonko moo di ko déranger. Te dinaa ci gën a ñëw parce que cinq feuilles laa yor ci yow. Yow turu Sonko mi ñuy tudd mu di la déranger, siis a tax. Waaw, waaye nag bu ñuy wax ngaay meexee tax. Yow bu dul woon Sonko doo fi ñëw, ngay wëlbati ko di siis si turam. Ok, il a dit que mu ni lan? Est-ce que tu es sur la logique de l'affaire président? Ñu ne ko ndax yaa ngi ci logique gu di ko def président ba noppi. Bassirou nee na Diomaye wax noonu la, waxutul lu leer. Diomaye waxatul lu leer, waxatul lu leer de, barke Sëñ Touba. Parce que bañ ko laajee ne ko ndax yow yaa ngi ci logique gu falaat Sonko ba nëkk ni falaat ko Sonko, ndax yaa ngi ci logique gu falaat Sonko, la nga ko waxee woon di ko yuuxu Kër Massar ba nga toogee ci palais bi, xam naa mën naa li naan sa ngan gi neex rek. Yaa ngi dégg, ventilateur yi lu ëpp, clim yi lu ëpp, bernde yi génn, ngay wax loo manut naan fal na ma ci, jëm naa ko fal ci 10 ans, waaye moom mu fal ma ci 10 jours. Yaa ngi dégg? Waaye biñ ko ko laajee, Bassirou waxul lu leer, waxatoo lu leer de. Bassirou waxatoo lu leer, waxal lu leer, nan waxal dëgg. Gis nga, olof moom gënoonu koo dégg, ndax ñun olof lanu, yow séeréer nga. Séeréer ak olof nag benn lañ, waaye dama ni ñoo la gën a dégg olof. Suñu làkk ngay wax, ñun ñoo la ci mën a wecc, ñoo la ci mën a jaay, ñoo la ci mën a wecc, waaye mënoo ñu cee jaay, mënoo ñu cee wecc. Kon waxal loo xam, parce que li ngay wax léegi leeratut.
Dañ lay wax lu leer te noo waxee nu neex dégg nañ ko, ndax ñun bu doon dañu jàpp ngelaw bu ne fay ñun ko nekk ñoo la gën a dégg wolof, te wolof yi ngay wax leeratu suñu bopp. Yaa ngi dégg? Et il a dit que lampe baa ngi tàkk, kon verre yi ma sol moo tax. Yaa ngi dégg? Damaa jàpp ni lampe bi tàkkul, lampe baa ngi tàkk kay, wala fi daa tàmbalee lëndëm, verre yi ma tàkk la. Yaa ngi dégg? Verre yi kay xool ci kaw lay bañ. Waaw, bu ma xoolee ci kaw, bu ma ñëwaatee lëndëm ci man. Ok, Bassirou nee na mu Diomaye waxatul leer. Et il a dit que la façon dont tu dis ça réduit les choses entre lui et moi. Pastef est une partie structurée et non, astafurlah, et c'est tous les Pastefois qui ont conquis pour qu'on accède au pouvoir. Ok, Bassirou bañ ko laajee nee na bañ ne ko Bassirou waxatul leer parce que nee na Pastef daal, maanaam dafa bëgg a wax ni Sonko kese falu ko, parce que nee na c'est tout le Pastef qui a combattu pour que je sois au pouvoir. Bassirou, gis nga yow, Pastef yëpp xeexuñu de. Xam nga loola xeex yow, loola fal ab vidéo. Yow ab vidéo képp la fal. Sonko moo toog vidéo 2 minutes xaw ma 3 minutes mu ni sama candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal leen ko. Yow vidéo la fal lii, da ngaa fàtte loolu. Yow vidéo moo la fal. Yow kon vidéo moo la fal. Yow noo mën a génnee ne waa Pastef yi ñoo la fal? Xam nga dama ne bul jël waa Pastef di leen dóor ci Sonko. Ñun du ñuy gone, mënoonoo dóor ci Sonko de, mënoonoo dóor Sonko, ndax daal li Sonko di génn naan je suis le guide de la révolution, loolu dinaa ci gën a ñëw. Looloo lay déranger nga taxaw naan waa Pastef yëpp ma fal. Kon da nga bëgg a jël jiw, da nga ñoo bëgg a jël dóor ñu suñu kaw bàyyi. Yow Bassirou, da nga bëgg a jël dóor. Ah, président bu jaxase ne man fii laa ko gis, président bu jaxase ay askanam ci yow laa ko njëkk a gis. Yow kay bu fekkee mënoo suñu bàyyi lu rafet, bu ñu jaxasee ak suñu bàyyi. Waaye boo jël naan ñu ay c'est Pastef qui m'a, c'est tout Pastef qui a combattu pour que je sois au pouvoir. Dama ne Pastef yëpp indi wul la fi, Sonko moo la fi indi, ndax Sonko moo ne voté leen Bassirou. Yow vidéo bi 5 minutes moo la fal ci histoire bu Sénégal, adduna, dans le monde entier. Ki vidéo njëkk a fal, président bi njëkk vidéo njëkk a fal ci àddina mooy yow. Yow vidéo moo la njëkk a fal. Yow président bu vidéo fal yow la, ndax vidéo bi 5 minutes la Sonko toog daan ne moo candidat sa Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il faut voter pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu fal la. Kon yow vidéo la fal, vidéo moo la fal de. Kon dama bëgg nga xam ni ngay waxee. Yaa ngi dégg? Mu ni c'est le Pastef tout qui m'a amené au pouvoir. Du loolu, du dëgg de. Pastef indi wuñ la pouvoir de. Yow vidéo moo la indi ci pouvoir, te vidéo bi Sonko la. Kon bu ñu jël di ñu dóor suñu ko papa, suñu papa amuñu moom problème, yow leen amul problème. Yaa ngi dégg? Et il a dit que mu ni lan, et c'est pas le bulletin unique qui me laisse au pouvoir et c'est pas qui va me faire descendre, c'est Dieu. Ey way Samba, nee na moom du bulletin unique moo ko indi ci pouvoir, du bulletin unique moo ko wàcc, Yàllaa ko fi indi. Moom Bassirou, xanaa tey ngay soog a xam ne Yàllaa la fi indi. Bassirou, yow tey ngay soog a xam ne dama ne sa Yàlla ni ngay waxee Yàlla lu la ko teree woon wax 2024. Mooy man daal li ma naqari daal neexu ma. Bassirou, waxal wax ju leer te Yàlla tax. Yow noo mën a waxee Yàlla tey? Yàlla kay mooy lépp. Kooku nañ ko jël sepp ko fële. Waaye Yàlla moo ni man laa yaskuru naasa wala yaskuru laax. Ku santul doomu aadama dooma sant man Yàlla. Te xam nañ ni wax dëgg Yàlla cere ji su trooyee tey Sonko la. Kon kay yow noo mën a waxee nag Yàlla ba Yàlla fa Yàlla indiwu la fi de. Yàlla sax moom xamul lu ma ne yow am nga, parce que ni nga mel Yàlla moom fàtte na la, ba mu la bindee la la fàtte. Sonko moo ñëwaat ne ko Yàlla am na sa benn waa ju mel ni Bassirou, am na sa élément boo xam da nga ko fàtte, mu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama ko bëgg a fal. Yàlla ne ko Ousmane Sonko doxalal, maa ngi sa gannaaw. Ousmane Sonko génn ne voté leen Bassirou, ñu voté la, nga taxaw tay di wax waxi Yàlla. Yaa ñàkk xam li la fi indi wala. Yàlla moom ku baax nañ ko jël sépp ko fee teg ko fee, ndax mooy fa xaalu bi maa yoroon. Yàlla indi wu la fi, Sonko moo la fi, ndax Yàlla moo la joxoon, Yàlla moo la Sonko moo dem ci Yàlla, moo ne Yàlla sa waa ji Bassirou, Yàlla fàtte woon na la bu yàgg, parce que yow ba ngay toog seen kër famille naan dag ku siis nga woon, boobu la la Yàlla sepp ci mbooloo ma. Yow bu doon tey xare Badar daan taxaw, Rasulaay sepp la ci mbooloo mi, yow doo bokk ci saxaaba yi, parce que saxaaba boo xamante da ngay wor, saxaaba nag du wor. Yow fi mu toll nii dañ la war a génne. Ok, mu ne lan, c'est Yàlla, c'est Dieu qui m'a amené dans le pouvoir. Loolu moom boo ci lewalee doo sa deuxième. Yàlla moom xamula woon. Yaa ngi dégg? Le pouvoir et c'est lui qui va me descendre du pouvoir. Et Yàlla wàcce na la bu yàgg. 2029 la Yàlla di xaar. Yàlla wàcce na la bu yàgg. Yàlla xoolal, gis nga Yàlla ñun la la bàyyi la. Yow ba nga wàccee mooy bala Papa Gueye songee, parce que Papa Gueye Bassirou Fatou Modou Man la daan wax, ma daan génn fii ci mbeddi Harlem yi di la parrainer. Ba ma la songee ca la Yàlla pare ci yow, ndax boo meloon ni nga war a mel du ma la song. Kon Yàlla bu ko ci dugal, déedéet, suñu diggante yow la, baal waxi Yàlla, ndax da ngaa wor, Yàlla du ànd ak workat. Ok, yaa ngi dégg? Mu ni la, mu ni ce Dieu qui m'a amené terminé dans le pouvoir. Loolu moom wax naa elle et peut être demain, mu ni lan, et peut être demain ça sera lui ou bien un autre. Eh way Samba, et peut être demain Si le parti le choisit. Dégg nga, dégg nga, Bassirou,